Très chers téléspectateurs, quel plaisir, on est de retour ci Albourakh Events TV, seet si ki nga xam ni moom moo di Bass et ses vidéos. Bass mi nga xam ne actuellement c'est le tiktokeur du moment. Bass mi nga xam ni Mafal li mu ko yoreel, sénégalais nee nañ ñaata la ci million pour ñu mën ko ko fay. Bass mi nga xam ne gis nañ international dugg ci ku ci mel ni Pape Matar Sarr, gis nañ ay influenceurs, ay animateurs yu mel ni Abano Stress. Réew mi ñëpp instant yi seen problème moom mooy Bass mi ñaata la ko Mafal yoreel. Ginnaaw bi ñu dékk micro sunu xarit bi nga xam ne moom moo di Mafal, dañuy dékkaat micro ki nga xam ne moom moo di Bass, parce que gis nañ ay dukkure, ay comédiens yu mag ci réew mi di laaj Mafal ñaata nga yoreel Bass. Donc tungu ne du teew ñuy nataal. Bass sama xarit bi mi ngi nii toog, maa ngi lay siyaar Basirou.
Delloo ziar, na xam yaa si jàmm.
Lépp tawfeex.
Maa leen nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm bu baax. Di nuyu waale Ndeye Maguette mi toog ak Matar, maa ngi leen nuyu bu baax parce que ñoom dañuy sonn si ñun trop sax, di nuyu àdduna bi yëpp sax. Kontaan naa.
Mais Bass, lan mooy sa histoire ak Mafal ba mu yoreel la bor ba àdduna instant yi jot ci bor bi?
Ah, bor bi moom moo ma doon leb nag, moo ma doon leb. Léegi ba ma demee ba xam ne bor bi commencé naa bari, après si laa jël décision nag pour mu fay ma sama xaalis, parce que mënatuma xaa continuer, mënut a demati.
Yéen ñaar da ngeen di ànd, boo jënd dara mun la jëndal ma.
Waaw, lu may jënd rek dafay def si bëggaale.
Boo jënd t-shirt, jean.
Lépp lu may jënd rek, lépp lu may jënd rek dafay jëlaale.
Ne la lebal.
Ni ma lebal ma naa la fay.
Fekk yow yaa ngi noté.
Fekk man maa ngi noté, maa ngi bind. Léegi nag gars yi ñu ngi fay, bu xësee ba mat man dinaa génn wax ni bor bi mat na.
Mais lan moo tax nga toog ba heure bi nga ne bor bi da na la ko fay? Xanaa da ngaa yëg ni Mafal daa yor xaalis wala?
Non, damaa dem ba xam ne mënatuma, bor bi commencé bari.
Sénégalais yi laajte bor bi ñaata la toll.
Bor bi bari na de, bari na trop, bari na trop sax. Fay nañ xaaj bi, mu des xaaj, mais bari na.
Kan moo fay xaaj bi?
Pape Matar Sarr l'international moo fay xaaj bi.
Pour l'instant Pape Matar Sarr rek moo fayagum.
Ak Maodo Malick Niang tamit.
Maodo Malick Niang promoteur.
Moom fayaale na si, waaw, fayaale na si.
D'accord, mais Mafal nag, Bass, nañ waxante dëgg nag, am na yenn yoo xam ne moom bu la porté woon plainte na sax da ngay am problème. Mafal buy dugg ci douche nga ne doo dugg ci douche, da nga ma yoreel bor. Bu bëggee lekk nga ne ko doo lekk, da nga ma yoreel bor. Bu bëggee jënd sax téléphone nga ne ko du jënd. Buy jéggi tali sax da nga koy surveiller nan ko da ngaa yor sama bor, xoolal ni ngay jéggee tali.
Gis nga de, waaw, noonu lay demee, parce que mënu maa yoreel sama bor ba pare di nekk si yoo xam te ne mooy loolu. Parce que moom da lay yoreel bor di jéggi tali mel ni ku lay ñaawal, day jékki-jékki rek fël daal di dem, te xam nga loolu même bu doon yow sax doo ko nangu, comprendre nga? Noonu la demee nag, loolu moo tax.
May gay tamit day.
Waaw, moom day réer chaque jour, chaque jour may nga lay laal.
Waaw, mais du lekk nit la de.
Mais na jënd mbisik mu lekk benn doom mbisik bu 10 dërëm, après man mu jox ma li si des ma denc, comprendre nga?
Booy amoo xol de.
Loolu moo gën a rafet.
Mais booy amoo xol nag.
Mais yoreel nit ki chaque jour nga dem may ga.
Mais yoreel na la. Mais dina lekk, dina naan, dina dem douche, toilette.
Waaw, non, bokkul si bor bi. Moom xam na li ma xëy wax bu baax. Moom yéen a gis di wax rek, mais moom suñu weetee xam na bor bi ñaata la. Moom bor bi yëpp xam na ñaata la. Xam na ñaata la, day dof dof doful gën a jaaw, xam na bor bi ñaata la. Ndax ba ma xëy lebal doon naa ko bind di noté muy gis lépp. Moom moo xam nga nit koo xam te ne yaa ngi koy laaj chaque jour, xam bu matoon dina génne la bor bi mën na, mais boobu léegi xam nga waxul, c'est parce que bor bi matagul.
D'accord, léegi dégg naa da nga ko jëlee Mbuur indi ko sa kër Kër Massar, tëj ko fi ne ko doo lekk, doo naan te doo génn fekk fayoo bor bi. Loolu tamit fan nga ko teg?
Waaw, c'est parce que Mbuur foofu moom nekkul en sécurité quoi, comprendre nga? Parce que foofu nu mu demee la, foofu dafa bari ay kii ak yooyu noonu, dugg dugg bee génn génn bi, te fii moom gis nga nu mu demee.
Mafal rek yaa am problème nag. Léegi yow nan nga def ba dem Mbuur kidnappé ko indi ko fii sa kër?
Waaw, damaa dem rek fekk ko fa, yëpp ko si oto, ñëw jël indi ko fii nii.
Moom mu nangu?
Du sañu kaa bañ, moom moo ma yoreel, loolu du ko bañ.
Parce que nag am nga doole nag. Kon nii lii réalité nii, li sénégalais yi li ngeen di dund nii réalité la. Moom daf la yoreel dëgg-dëgg, te tamit da nga dem Mbuur jëli ko indi ko fi dëgg-dëgg loolu.
Daf ma yoreel sama xaalis dëggantaan. Après nag si laa demee Mbour, après si ba man maa moom yëpp ñoo nekkandoo woon Mbour, mais après laa war a ñëw Dakar nag, après mënu ma ko fa bàyyi nag.
Parce que wóoru.
Wóolu ma ko foofu noonu moom kese.
Mais bor bi mi ngi avancé ndànk-ndànk, ku mel ni Pape Matar Sarr dugal na, ku mel ni promoteur boobu nekk Thiès dugal na, donc li ci des bareetul nga wax.
Non, bari na, mais xaaj bi moo des. Xaaj bi waaw, xaaj bi moo des.
Mais Mafal mën na leb de.
Waaw, mën na leb, mais dina fay de.
Lan la leb loo xam ne sa yaram da cee daw?
Bari na, bari na. Moom day nekk si ay situation yoo te ni day ñëw leb la te doo ko mën a bañal. Xam nga du ma tudd nag situation yi mu nekkoon. Comprendre nga, du ma xaawi suturaam, mais bari na situation yu muy nekk yoo xam te ne maa siy génne, jël sama xaalis def seeg yooyu noonu yëpp. Comprendre nga? Waaw, mu nekk yu yoon yu baree bari bari yoo xam te ne def naa ko.
Léegi lii benn kilifa woowu la ci?
Pour wax la nga bàyyi Mafal wala?
Ankay maa ngi si gis ay, maa ngi si gis ay, maa ngi si kii ay appel yoo xamante ni waa ñu ngi may woo, waa ñu ngi may woo pour wax bor beeg ñaata la yooyu, mais dugalaguñ nag, mais dañ ni après nañ ko dugal ak yooyu noonu.
Sénégalais fay bor yomb mënu ko de.
Yomb ko, yomb ko.
Est-ce que xam nga ni Mafal yee bëri ci réew mi?
Waaw, Mafal dañ fee bari de.
Mafal yi dañu fee bëri de. Mafal mii daa gën a siiw la rek, waaye Mafal yee bëri ci réew mi. Man mii rek ñi ma yoreel ak a bëri. Man mii rek yoreel naa ñu bëree bëri. Fay lu tax sénégalais fay di doon problème am?
Waaw, dañuy leb te duñ fay, te booy leb moom dafa neex moom, fay moo xaw a metti rek, comprendre nga, te àtte bor moom fay la. Noonu la demee.
D'accord, léegi baax na, ñu woo entreprise yeeg gars yi rek ñu ñëw jàpp ci.
Man du ma ko wool kenn. Na lijjanti sama xaalis rek ñëw jox ma, comprendre, moom mooy woote, mais moom du ma ko wool kenn, na lijjanti sama xaalis ñëw jox ma.
Ok, yow foofu nga ci toll. Ay papaam ak yaayam ñoom xanaa dañu cee mënul dara moo tax.
Non, ñoom fay nañ luñ mënoon, mais instant bii nii nee nañ Nee nañ mënatuñ, bu la neexee yóbbul police moom, te moom bëgguma mu dem foofu na du ma arrangé, na du mën a fay, loolu moo tax.
Ñoom ñu la mënul. Mais Bassirou, sëñ Bassirou la tuddee luy soxor.
Bor bee bari rek.
Xanaa da nga am lan la, da nga am projet, xanaa da nga bëgg a tabax, nga bëgg a yóbbu saay màq, wala da nga bëgg a takk soxna, lan nga bëgg ba bëgg a jël sa bor jot ci xaalis bi nii, loo bëgg a def?
Bari na, bari na, bari na li ma bëgg a def moom bari na, te loolu moom si bor bi rek laa ko yaakaar, parce que moom man dama doon denc si moom rek, comprendre nga, li ma dem ba denc ko nag, xam naa lii bu ma ko génnee après mën na maa fatal turu. Léegi loolu laa bëgg nag, xaalis boobu laa bëgg mu jox ma ko, ma def si li ma si bëgg a def.
Ak jërëjëf, kontaan nañ. Comme ñaan naa la mënoo koo baal kay. Léegi yow ku la ñaan mënoo koo baal, ku ñëw ne la baal ko. Mënoo baal yow.
Non, mënumaa baale bor bi moom.
Sonko ak Jomaay sax bu ñu la woon ne la baal ko doo baal.
Du ma baale bor bi, xaalis bi daa bari.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi, xarit mi ngi noonu, bor baa ngi noonu, lii kenn mënu ci dara. Donc Mafal, góorgóorlu nga fay bor bi, te xam ne Bas mii ma gis pareegul pour baal la. Foo mën a dugg ci réew mi nag duggal. Mafal, réew mi bëri na ay nit ñu baax, réew mi bëri na ay entreprise yoo xam ne bu ñu jugee nga fay bor bi. Donc je te conseille Mafal nga dem seeti gaa yooyu ñu mën la dimbali nga daal di fay sa bor. Merci à tous ces Sénégalais. Le rendez-vous chez inchallah très bientôt pour ñu xam ne xam histoire bi fi mu toll. Bu dee fay nañ ko ba mat nag, woo ma nag comme ni nga defee nii ci nit ñi wax, ma génnaat nga ne moom fay nañ.
Amul benn problème, bu ma tee rek naa génn wax ni man na.
D'accord, jërë ngeen jëf.